Ngi nuyu ñi nga xam ne it ñu ngi ñuy seetaan ñoom ñëpp ci la chaîne leader, la Sen TV. Dañ koy dooree nag ak Tribune yéenekaay ak docteur Abdourahmane Diouf mi nga xam ne fi mu toll nii nag moo teggi natt bi. Moo teggi natt bi.
Moom lañu yenn jumaa ji.
Wax na, wax nay bal.
Ay bala bal.
Mais dama ne la Abdourahmane yamagul ci lii, nañ dem ba ca dina wax leneen.
Ah.
Maa la wax lii.
Lii mu wax ñamali la.
Ma ne ñamali la.
Lii.
Dina wax leneen kay.
Lii mooy ñamali.
Baax na ba ci.
Docteur Abdourahmane Diouf nee na réew mi soxlawul ab justice de vengeance.
Mooy dëgg.
Soxlawul fafa na xët ma ràpp man ne du ma am jàmm tànk fayuma xëtu faf bi, soxlawuñ loolu. Nee na baale te jéggale dañu war a toll. Docteur Abdourahmane Diouf nee na président Diomaye du président ab parti, waaye président bépp sénégalais la. Docteur nee na question de justice yi nag am nañ solo, waaye nag dëgg-dëgg dafa am fu réew di toll nag, faaw ñu xaw a calmer le jeu daal. Xaw a doxal réew mi, rawatina réew moo xam ne fi mu toll nii Sénégal daanaka lu ci ëpp priorité la. Docteur Abdourahmane Diouf nee na, mooy wax ci Tribune yéen a kaay de, nee na haine bi ci boppam dafa daal di tasaare réew mi, xaajale société bi, xaajaloo ci boppam biir kër yi ak localité yi. Nee na nag dañoo war a dépasser règlement de compte diggante régime bi. La may wax chaque jour rek, dóor sa baay am foo ko yemale. Nee na régime bi ñëw bëgg a fayu ca beneen bi fi nekkoon. Loolu moo nar a continuer boo moytul bu ñu ko arrêté wul à temps. Docteur nee na fi mu toll nii fayunte gi, dàqante gi, jàpp tëj gi ak yeneen yu ni mel, dañ ko war a dakkal te soobu ci liggéey bi.
Mais loolu mooy dëgg.
Lii de la wax.
Kenn waxul justice bu mu am, mais fayantoo ak jàpp di jaay kumba am ndey ak kumba amul ndey, loolu mooy dëgg, loolu la wax. Waaye léegi loolu du dëgg.
Nee na na dakk.
Mais loolu mooy
Nee na na dakk. Ah, Tribune yéen a kaay jox kàddu ah Bougane Gueye Dany. Yéen kaay bi nee na ñaxtu national la woote moom tamit le 8 novembre bi ñu dëgmal. Fi mu toll nii nag, Bougane ak Sonko am na lu ñu waxtaan rek ci saboté sama anniversaire. Waaw, ñoom ñaar le 7 mooy sama anniversaire. Ñii dañoo bëgg a saboté sama bis bi.
Nettali ko mooy wax.
Mais
Bëgg jël jour bi anniversaire bu amee le 7. Le 8 ñu war a toog waxtaan ci débrief.
Déedéet, non, mais le 7 bi la ñuy def lépp mu jeex. Ñu bu la bàyyi le 8
Da nga bëgg a tënk sama bés bi.
Non, may daal maag foofu na leen def fait Fait et cause pour notre sœur.
Gën a neex.
Waaw.
Anniversaire bi kenn du ko fi yàqee.
Déedéet, le 8 moom bu leen wax ci ñaar ñii ñëpp.
Waaw.
Bu leen wax ci kenn, wax leen ci sama bés bi rek la fa am. Tribune nee na le 8 moom ñaxtu national la gay woote ci réew mi. Bougane ma ngay sàkku ci opposition bi yëpp ak force vive bu askanu réewum Sénégal gépp ñu jaamaarloo, jàkkaarloo ji ak Ousmane Sonko. Nee na nag ñaxtu goo xam ne dañu bëgg a taxe abusive, taxe bi nga xam ne dañuy ronxee ci askan wi 1 % ci lépp loo xam ne fay nga ko, loolu la bëgg mu dakk. Waaye itam ne dañoo bëgg ñu ne oyofal gi cher loolu mu dakk, libération nu mu gën a gaawee détenu politique yi mu daal di am ci réew mi, waaye justice gu dëgg ànd ak démocratie. Loolu lépp la Bougane Gueye Dany ne askan wi yëpp nañ ànd ñaxtoondoo ko ngir mu war a am. Nga xam ni it moom moo di.